Bësal kii bi. Bësal. C'est bon, ouais.
Ah waaw. Waaw, maa ngi tuub de. Man bettu ma te ku miin samay waxtaan, miin ko ci man. Fenn daal laa doon si ki sàkke muy diggante Podor ak Matam, te jàppoon naa ne foofu suñ fa gañewut it danañu wàññi lool lool, danañ ci ngereñ ba mu jéggi dayoo, te yaakaar naa loolu moo fi am. Bu fekkee ne ci wàllu Ndakaaru it, fenn rek laa doon wax ne falaa mën a jàpp ne muy biir Plateau, yenn sax ci yenn gox ci biir Plateau. Foofu doon naa xalaat ne war na mën a kii, mais gars yi ñu ngi doon dalal sama xel. Parce que parfois da ngay xam comment vote am ci ñoo xam ne dañ leen a yàgg a xañ ay vote. Maanaam bu fekkoon ne fichier bi ubbi woon nañ ko, ñëpp dugg, du ma am problème. Maanaam ñu amoon ay nouveaux électeurs ci jamono yee nga xam ne mooy présidentielles yi, di ko noonu du ma am jafe-jafe. Waaye jafe-jafe bi nga xamee ne moom laa am mooy amul mbind mu yees ñu ubbiwaat mbir mi ci présidentielles yi. Beneen bi mooy su fekkee élection dafa am anticipé, dañuy sukkandiku ci élection yi nga xam ne moom lañ mujj a def muy 2022, ci loolu la ñuy sukkandiku. Kon loolu bàyyiwul benn sens muy ay nouveaux votants. Par contre nag, même maa ngi dégg sax ñuy wax waxu taux de participation bi ak yooyu, mais da ngay gis ne li favorable Pastef, maanaam li àndoon ak Pastef, li xel mën a daj mooy ñëpp voteel nañ ko, wala bu ko voteelut it, ku ko voteelut daf fekk taloo ko, amoo pièce wala nga am loolu bett, mooy taloo ko, mënoo ko def. Loolu lay xalaat daal. Képp ko voteeloon Pastef parce que dafa bëggoon Pastef, waxuma nag ku voté Pastef parce que dafa ñàkk pexe wala bëgg a tàqali koog Macky wala dara, mooy un patriote convaincu. Su may wax patriote nag, réduire ma ko, yamalewu ma ko ci Pastef bi rek, mais mooy képp kuy patriote sénégalais, li la Ousmane Sonko woo jëmmal ko, boo doon voté waat moom ngay voté laat.
D'accord. Comme li nga wax, pourcentage bi dafa yokku parce que 54 % la Pastef amoon ci élection présidentielle bi. Gis nañu mu dem ba 57 %. Taux de participation bi itam yéeg gi mu yéeg moo tax ñi nga xam ne benn député la ñuy am, seeni mbir day gën a jafe, di gën a compliqué, ndax saa bu taux de participation bi gën a élevé wu rek, dana am ci ñu mu compliqué loolu pour ñu am ay waat yoo xam ne dana leen fa mën a yóbbu. Bu ñuy jàngat ba tey li nga xam ne moom mooy résultat yi, dafay dikk ci ne Pastef dafa gën a yéeg, waaye am na ñoo xam ne dañoo gën a wàcc, parce que Taxawu mu ngi jóge ci 13 députés, léegi yem ci benn député. PUR jóge daanaka ci 11 députés, yem ci benn député. Loolu ak nërmeelu la goo xam ne itam gars yi seetlu nañ ko ci.
Bon, mais ñoom nag li ñu amoon, kan la ñu àndaloon? Xam nga 2022 gis nañu koy xeex lépp, jox leen lépp, ñoom gën cee néewle. Te loolu sax li ko def mooy doon na gën a ñaaw ci Pastef, parce que bu fekkoon Pastef, Macky Sall fanqul woon seen titulaires yi ñu dem, xam nga suppléants yi la, foofu la Pastef gënoon néewle. Pastef bu fekkoon ne maanaam titulaires yi Ousmane Sonko la woon, l'actuel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak l'actuel ministre intégration africain et affaires étrangères Yacine Fall, ñett yooyu ñoom ñoo nekkoon place yoo xam ne mënoon na leen a permettre ñu bokk ci lim bi nga xam ne maanaam moom la ñu amoon. Mais bi ñu Macky Sall fexee ba wala ñu jalgati ba kenn masta gis, mooy titulaires yi demuñu, suppléants yi dem, loolu moo leen may sens ñu mën a am 24 députés. Li ko noonu làmbaay dana ñaaw. Effectivement, xam nga élection yi opposition amu ci woon benn sens. Élection yi su fekkoon ne maanaam nekkul woon lu war a am, su opposition bi nga xam ne moom la ñuy wax parti APR nekkul woon di jaay baadoo la, wala li nga xam ne moom la Macky Sall doon def jaare ko ci Abdou Mbow, dee demee ma tas ensemble bi, non, astaghfirullah, bi dee demee ma def motion de censure, tas gouvernement bi, wala du débat d'orientation budgétaire ba nga xam ne léegi jox na président de la République, wan na ko, parce que président de la République bu falu mën nga am yéeney ensemble bi gaaw la favorable, mais bu fi nekkee nga bàyyi leen ñu jouer le jeu, nga xool seen jeu mooy est-ce que dañu nekk di la gàllankoor wala dañ la war a accompagner, parce que askan su soppee doxalinu dëkkam fal président de la République, war nga respecter askan woowu. Maanaam yow lépp looy defati Nguur googu lu mu def da ngay xam ne askan wi la, parce que yàgguñ. Léegi nga taxaw jaay baadoo la. Biñ ko tasee léegi APR tamit da ngay wax ne Benno Bokk Yaakaar mayoon na leen, muy diggante Amadou Ba ak kii, mayoon na leen 83 députés. Ñaata la leen may? Tey boo xoolee li ñu am, bu ñu amee 14 députés, est-ce que danañ am groupe parlementaire? Reste à savoir. Su opposition bi yëpp booloowut, difficilement la ñuy am groupe parlementaire. Wala rek élégance bi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade amaloon ginnaaw mu faloo, les partis socialistes defuñu woon baadoola gi nga xam ne moom la waa Bennoo def. Élégance mayoon ko mu fexe ba ñu mën a am nombre de députés boo xam ne 140 députés la woon. Moom la ñu amoon ci jamono boobu ensemble assemblée 140, Sédhiou mooy 14 députés. Mais ak Ablaye Wade 10 rek mu def élégance, ñoom ñi amul woon ñu am. Léegi nag loolu bu ñëwee am, li nga xam ne tey moo voté ci élection yi mooy am na ñoo xam ne ñi ngi daan voteel Macky Sall, lu taxoon ñu leen di voteel, wala ñi ngi daan voteel yenn parti, lu taxoon ñu leen koy voteel, xaalis bi nga daan joxe, mbubu niroole yi nga daan jox, paas bi nga daan jox, du woon conviction. Léegi nag kooku bu fekkee ne dafa daan voté ji parce que du woon bëgg-bëggam ñu yóbbu ko wala nangam, ren gisul ku ko yóbbu wala gisul ku ko jox loolu, moom mu nagam toog. Gis naa gars yi di wax même taux de participation bi dès suba teel ñu commencé naan waa li ñu gis ni ay 10 %. Te bu fekkee élection présidentielle, man parfois damay naan manque de nu acculturation, du noonu lañ koy waxee, voilà, acculturation. Muy manque de culture générale bi ci suñu yenn presse bi me dépasse largement, parce que man am na yoo xam ne dama naan nan la ko nit war a xalaatee, nu ko nit war a xalaatee, comme mooy comment yow nga jóge woon ci élection présidentielle boo xam ne ci weeru koor la xew. Weeru koor lu muy gën a naaj, biir yi di gën a Vide.
vide.
Nga mën a miir. Loolu c'est très normal. Ah, xëdd voté, ndogu jubilé, du loolu lañ doon wax. Loolu barki démb boo njaale yàggul di. Mais mel ni man parfois wallaay da ngay am problème. Moo tax parfois su may toog ak nit ba muy jékki-jékki naan ma de, ma ne leen bon, le mot chroniqueur sax bëgguma ku ma koy bindal. Dama xam lu ma bëgg defal leen fi sama ceddo gii, saa wolof ceddo bi doore neva ku may invité ti bul ca defar chroniqueur, bu ca def lii, bu ca def ci ceddo bi rek. Ma nekk benn genre ceddo bu fi nekk rek di wax sama xalaat, parce que man yenn saa yi sax parfois man sax maa bëggul ñu catégoriser moom far jël leen ba mu doy. Mais wax dëgg Yàlla am ñu wax côté dee loo xam ne barki démb la nit ñi siñ fa nga commencé wax nangam ak nangam. Dama toog démb di wax ak benn naataango kii ci wàllu ensemble historique ensemble, waa ji réer mër. Te y a des choses yoo xam ne suñu amee occasion taxaw ci ensemble dañ ci war a taxaw. Tey ñi ngi am 165 députés. Kañ la? C'est en 2017. Lu tax mu am? Li war a tax mu am, dañu ne Macky Sall la ne ci nu mu tuddee ci 12e législature bi, moom moo créé loolu. Bi nga xamee ne dañoo yegg de kii, ñu daal di am 165 députés. Avant loolu 2007 ñi ngi 150. Lu tax 2007 ñu nekk 150? Parce que 2001 Ablaye Wade dafa fekkoon député yi nekkoon 140, mu indi ko 2001 120. Maanaam 1960 lañ déparé pour li gën a gaaw, comme ça ñi la ñuy gën a toppee évolution bi. 1960 on ne ñaata député la ñu amoon? C'est à 80 députés. Bi ñu demee ba 1978, Senghor jëlee ko 80 yóbbu ko 100. Bi Abdou Diouf ñëwee en 1983, mu yóbbu ko 120, 120 députés. Bi mu ñëwaatee 1998, mu yóbbu ko 140. Kon mi ngi évoluer. Ablaye Wade yéeg 2000, 2001 mu jëlee ko 140, wàccewaat ko mu nekkaat 120. Quelque temps après 2007 mu yóbbuwaat ko 150, 150 yi dem. Maanaam Ousmane Sonko bi muy nekk député, mi ngi nekkoon député 150 députés.
D'accord.
Voilà, ñoom Ousmane Sonko bokk. Ñoom ñoo jël maanaam ci seen législature, ñoom ñoo jël ki muy 13e législature, mbir mi jëlee ko mbir mi 150 yóbbu ko 165.
165.
Assemblée am tamit histoire. 1900 Lamine Koura Gueye, Bakar Waly Gueye moo nekk député Sénégal 1960 ba 1968.
Mu daal di jox Amadou Cissé Dia de 1968 à 1983. Ginnaaw bi mu jël Habib Thiam 1983 ba 1984. Habib Thiam bi mu paree, ku ñuy wax Daouda Sow moo ko jël 1984 boobu ba 1988. Abdou Aziz Ndaw jël 1988 ba 1993. Ku ñuy wax Cheikh Sadibou Sissoko jël 1993 ba 2001. Youssou Diagne jël ba 2002, mu jox Pape Diop. Pape Diop jël ba 2007, mu jox Macky Sall. Yàggu fa ba 2008, mu jox Mamadou Seck. Mamadou Fap ba 2012, mu jox Niass. Niass jël ba 2022, mu jox Mamadou Mame Diop. Mamadou Mame Diop nag jël ba 2024. Fii ne nii xamuñu ndax waa Pastef ñoo gañe. Xañ na après bu fekkee Mamadou Mame Diop jàll na, mën naa am ñu jox ko mu wéyal.
Waaw, danañ ñëw ci.
Waaye bu dee Saa Wolof nag, man li ma bëgg, bu ma sañoon président Assemblée nationale wuyoo Kajoor. Ginnaaw bu ma tënkoo nag, lii dama koy ñaan, maanaam Yàlla na ko Yàlla def ci xelam. Waaye man ci wet googu, lu neex lu ci Ousmane xalaat laa ci xalaat, waaye sañ na ma ñaan su ma amoon ndox ndox tuuti jël de. Waaw kay. Ndaxte li tax kooku bëri nañu ko mën a def muy.
Danañ ñëw ci présidence bi, ba xam kan lañ koy tabb ci seen biir liste boobu nga xam ne gis nañu.